Mooy li ci gën a fës bokk na ci muy Gambia faces high risk of ecological catastrophe. Muy lii di réewi Gambia nag, am maanaam mu ngi ci ay tànk wala mu ngi ci ay guddi yi nga xam ne bëtam setagut ci lu jëm ci wàllu aar suñu gàncax gi ak suñu nekkin, ndax lii mën naa jur ëllëg ak si biir bekkoor ci biir réew mi, ndax gis nañ ne àll gi mu ngi dee fi mu nekk nii, ndax lu bari ci yi ñuy jëfandikoo ci suñ wàllu dundin, rawatina wàllu togg bi, muy matt gi, muy këriñ gi, yooyu yëpp ci àll gi lañ koy jëlee. Te lu ni mel bu continuer di am ni, àll gi dinañ jékki-jékki nax saay. Te loolu bu amee nag moom, gàncax gi du am doole lool, te it nawet gi dina xala doy waar. Te loolu bu amee it, ñu gis ne bekkoor dina gane si ci biir réew mi fii. Loolu nag waral nag ba ministre bi yore wàllu pétroleum nee na am na ay matuwaay yu bari yu nguur gi jël pour soppi xalaatu askan gi ci ñi ñuy jëfandikoo àll gi, muy ci wàllu gor garab yi di ko jëfandikoo pour matt, wala sax di lakk garab yi di ko jëfandikoo pour lii di këriñ. Nee na am na yeneen façon yi toggin yi nga xam ne indi nañ ko, ñu gën ko xamee ci stove yi nii nga xam ne lii dañ ko dee tabax yenn yi, muy ay nu ñu koy ooyewaat cooking pot gi, muy fourneau yi nga xam ne yooyu lañ dee locally defar nii. Nee na yooyu buñ koy jëfandikoo dina tax mu wàññi àll gi ni nga koy yàqee, te loolu mun nañoo dimbale ëllëg ak si biir ci lu baree bari. Waaye mu ngi mel ni daal démb ca maam nañ doon def ba tey, loolu moo ñu gënal, mooy dem ci àll gi gor bant yi wala matt yi, ñëw taal ko di ko jëfandikoo wala këriñ gi.
Waaw, day baax léegi-léegi ñuy innovate, génnee lu bees, ànd ak jamono, ndax jamono moom day dox ba am na ñi nga xamante dañ góom lu fi defoon démb sa maam, nga fekk maam say waajur di ko def, ba tey yow nga ñëw doon ko wala di ko def, gisoo dara lu ci bon ak yu mel noonu. Waaye daal dafa mel ni ñi nga xamante ne seen xel màcc na ci mel ni ñoom, am na ban jàngat bu ñëw def ak tamit luñ ci gis li nga xamante ne gën si suñ nekkin ak suñ dundin. Dana baax ñuy innovate, ñu génnee lu bees ci ni ñu mun a wàññi, comme ni nga waxee, gor àll bi ak yu mel noonu. Mu nekk li nga xamante ne mooy lu jot li mat a bàyyi xel la daal ci li ma ko gisee. Su ko defee gannaaw loolu ñu.
Ci point la ñuy.